Kon ma continuer ne leen lii moo ñu taxoon a dugg ci politique. Bañ ca duggee it joxuñu nit ñi xaalis ndax yoruñu ko, digguñu leen, ñëw ñu def politique di xese xëcc nit ñi teg ko ci mbokk, moo xam ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet wala ñoo bokk tarixa wala ñoo bokk lii wala lële wala lële. Waaye dañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ay xalaat, gis-gis. Loolu moo ñu boole ñu ak yéen. Moo tax ànd boobu àndu dëgg la, te àndu dëgg moo mën a soppi réew mi. Loolu tax fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu, fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu. Suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poos joxe. Ma feddali lewaat leen, billaahi wallaahi wa tallaahi, du ngeen musa toog ba ne am nañ déception, du musa am. Billaahi wallaahi wa tallaahi, du ñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna. Am na loo xam ne gor moomu ko, te gëm nañ ne ay gor lañu. Réew mi jaral nañu lu ne, waaye jaral na leen lu ne. Loolu moo ñu boole. Kon bi ñu duggee ci politique di waxtaan ak sénégalais yi, ah métti woon na de. Début bi ñett ak ñett la ñu woon, muy ñëw ndànk-ndànk, di ñëw ndànk-ndànk. Gis ngeen ni Yàlla bu nammee def dara ci ñu jiite ay mbir, day xotti xolu nit ñi dugal leen fa. Loolu lañu Yàlla may suñu digganteeg Sénégal. Du suñu mérite, bis bu ne ma wax ko, ñi fiy def politique yépp gënuñu leen, ëpp ñu leen njàng, ëpp ñu leen alal, ëpp ñu leen xam-xam. Waaye Yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale. Bi loolu amee nag, Macky Sall ak ay ñoñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen, faw rek ñii ñu pexel leen. Njëkk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaare gaay yi. Fañ doon jaare gaay yi mooy lan? Mooy nañ dem càmbar ndax fi Muusa jaar di fa liggéey am na fa luñ fa mun a am dossier bu ñu teg ci ndondam ba mën koo faagagal yóbbu ko Rëbës. Dem nañ impôt domaine bi ma newoon, amul impôt bu ma mës a jaar te demuñu fa. Conservation foncière bu ne dem nañ fa di xool ndax am naa ay terrain. Dem nañ seet ay chef d'entreprise ne leen kii de mës na leen a vérifier année sangam, est-ce que daf leen laajoon xaalis wala joxoon ngeen ko xaalis mu nangu. Wër nañu fu ne, gisuñu lu toll ni tarfata ay. Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Alalu àdduna jaralu ma may def loo xam ne ëllëg dinaa taxaw ak sama borom ñu naan ma dërëm bii fan la jóge woon. Loolu alalu àdduna jaralu ma ko. Musuma jël dërëm bu ma moomul ci àdduna, musuma koo def te duma ko musa def abadan, parce que amul lu ko jar. Te yéen it ëllëg bu ñu Yàlla dénkee réew mi ñu ànd ak yéen di liggéey, bu leen dara jaral ngeen jël xaalis bu ngeen moomul, rawatina nag alalu mbooloo. Li ñëpp bokk ba ko fa la tudd. Bi ñu demee ba tële ci loolu, ñu ne kon nañ ko diaboliser, nañu yàq deram, daa di yónnee ay mission fu ne, dem seeti kilifa gu ne, dem ci tubaab yi. Su ñu demee ci ay kilifa ne leen kii salafiste la, kii tarixa lay bañ, kii diine la bañ a dégg, kii bis bu nekkee président de la République dégg nga ma màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere. Fu ne ñu dem wax fa, wax wax wax, yàq der, yàq der, yàq der. Waaye lu ñu def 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 Yàlla na saxal, lu ñu def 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 Yàlla na saxal. Ñu dem seeti tubaab yi ne leen kii tubaab lay bañ a dégg, Bis bu fi nekkee, tubaab dootul dugg Sénégal, ñëpp lay génne ci réew mi. Waaye tubaab yi am nañu xel de, te ñoom ñëpp bokkuñu it. Waaye li gën a am solo du tubaab ya. Ñun neexaluñu tubaab, seetuñu. Xam ngeen li am solo mooy yéen askanu Sénégal. Bëri na tey ñu teew fii ay at ci gannaaw de, xam naa ni ñu ci bëri ay at ci gannaaw bu ñu déggaan Ousmane Sonko sax, boo moytul liñ ciy teg du doon lu rafet. Xam nga loolu mooy mbirum Yàlla. Yonent yi, Yàlla bu leen yónni waan, bu ñëwee di commencé wax, kenn du leen déglu. Su ñuy wax sax, nit ñi dañuy fatt seen nopp. Mais gis nga, dëgg boo ci nekkee te gëm ko, liy génn ci làmmiñ te di dëgg day dugg ci xolu nit ñi comme ndox ni muy duggee ci suuf bu tawee. Loolu moo andi lii. Kon ñu ne kon entreprise de diabolisation bi jàppul. Sëriñ si ñu demoon gis di leen wax lu ñaaw ci Sonko, gëmuñu ko. Sénégalais yi ñu doon gëmloo, gëmuñu ko. Tubaab ya seen intérêt la ñuy xool. De Gaulle moo ne woon: les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu leen leeree ni seen intérêt fii Sénégal mooy ñu naxta ñu naxanteeg Ousmane Sonko, parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko la ñu àndal, dinañ ñëw raam ci kanam Ousmane Sonko, naxanteeg moom. Noonu la tubaab di doxali. Moo tax askan wi rekk am solo. Moo tax ñu ne la souveraineté appartient au peuple. Mooy yéen, peuple rek moo am solo. Ku bëgg a defar réew, fexeel ba jubóog sa askan, fexeel ba déggoog sa askan, fexeel ba sa askan nangul la. Waaye foog ni yor nga armée, yor nga gendarmerie, yor nga police, yor nga justice, ku wax nga dóor. Waaye askanu Sénégal, kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo topp Macky Sall? Dama ne, kan moo fi topp Macky Sall parce que da nga koo gëm, parce que da laa doy? Ñi ko topp ñëpp, xaalis bu muy séddale moo tax ñu topp ko. Kenn gëmu ko ci. Bu wootee woon meeting fii te génnewul xaalis bu dul jeex, kenn du ñëw. Te bu génnee xaalis it, ku ñëw 4 heures, 5 heures ñibbi nañ ñoom ñëpp. Kenn du ko fi toogal ba heure bi. Loolu lu ma xam la. Yéen ay gor ngeen, ay patriote ngeen. Yéen ñu bëgg seen réew ngeen. Te bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Bu leen jàpp ni jaamu Yàlla julle, koor ak yooyu rek la de. Waaye bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax nag Yàlla bi muy wax ci suratul Baqara: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Bi mu koy wax, xam ngeen xalifa boobu mooy lan? Kenn ku nekk ci ñun ñi xalifa la. Xalifa nag mooy fa nga dëkk, sa kër gi nga dëkk, ci koñ bi nga dëkk, ci commune bi nga dëkk, ci réew mi nga dëkk. Foofu la sa devoir njëkk a nekk. Ñun ay Sénégalais lañu. Kenn sant ñu ñu dem defar France wala Japon wala États-Unis. Ñun Sénégal la ñu war a defar. Bu ñu demee ci kanam Borom bi, dinañu laaj ñàkk ngeen defoon ak seen réew moom ma leen bàyyi woon. Yéen loolu ngeen moo tax ngeen toog fii ba heure bi. Loolu nag la Macky Sall ne tey foog mu dakkal ko. Loolu la Macky Sall ne tey faw rek mu dakkal ko. Bi ñu demee ba.
Ba gis ni diabolisation bi doxul, ñu gis ni lañ doon wër ci ay dossier pour mun na ne mës naa jël dërëm fii wala la ne amul, ñu ne kon nañ ko organiser ab complot. Déglu leen ma bu baax ma wax leen. Ñu ne nañ ko organiser al complot. Fi ñu fële moo gën a bon fi ñu njëkk a essayé sax. Mbokk yi, 2 at a ngi nii, waxuma ko pour jooytu de, du ngeen mës a gis Ousmane Sonko jooytu, du ngeen ko mës a dégg. Xam ngeen ndax lan? Man Yàlla laa gëm. Yàlla dama koo gëm wóolu ko, dama koo gëm wóolu ko moom kese nag. Ma jël sama lépp teg ko ci loxoom. Lu ñëw rek mooma, bu neexee mooma, bu naqaree moom la. Bu neexee alhamdulilahi bi ni'matihi rek, bu naqaree alhamdulilahi ala kulli xaal, waaye lépp moom la rek. Moo tax waxuma pour joytu, waaye 2 at yi weesu Macky Sall ak ñi mu àndal teg nañ ñu man ak sama njaboot, teg nañu injustice boo xam ne, teg nañ ñu ay métit yoo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Ñu muñee ko Yàlla nag, ndax ku muñ ngir Yàlla rek Yàlla jeexal ko. Fenk nañu seen fen boo xam ne fen musu koo gën a rëy, daal koy def ci anam goo xam ne lañ ca njëkkoon jublu mooy nañu gaaw jàpp ko tëj ko kaso. Ngeen taxaw ne loolu du fi amee. Askanu Sénégal yépp taxaw ne du fi amee. Ñu delsiwaat ne comme loolu am na, nañu naxante dem uti doole, waaye ci diggante bi nañu attaqué këram, fexe ba tas këram, tas njabootam, métital ay soxnaam, métital ay doomam, daal di yónnee ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngoon jot, fu mu gën a ñaawee rek ñu tibb wax ko ci sama kaw. Loolu musul am ci politique Sénégal, musuñoo yegg fii. Wallaahi nit gënul bon Macky Sall ci suuf, man maa leen ko wax. Nit gënul bon Macky Sall ci suuf, parce que politique jarul yenn yi, nguur jarul yenn yi. Te ñi muy yónni ñi nekk ci télé ak rajo yëpp di wax, Yàlla xam na ni mën nañu fajal suñu bopp. Te nag ma wax leen nit jamono jii nag foofu la ñu toll. Maa ngi ciy ñëw, maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci loolu. Dina ñëw, dina ñëw. Waaye li xew ci jamono yi, ñun wàccoo nañu ak Sénégal. Dama leen ne dinaa leen wax tuuti ci man tey, may wax te Yàlla seede ma. Am na lu ñu liggéey ci Sénégal ci diir bu gàtt, am na lu ñu liggéey ci delloosi Sénégalais yi ci bëgg suñu réew, te xam ni la ñuy gis feneen ak feneen mënal nañ ko suñu bopp fii ci biir réew mi. Loolu am na. Waaye lii ñu fenk génne ko, ñun wàccoo nañ ci ak Sénégal. Moo tax ma ne man egg naa sama terminus ci seen dossier tappale bi, egg naa sama terminus de. Ndax li xew daaw bi, daaw jéeg bi mu xew ba pare ba kilifa yi wax ci, ñun jàppoon nañ ni Macky Sall dina am jom, dina am jom daal di bàyyi li muy def. Waaye ndekete moom même kilifa yi da leen doon nax, da doon essayer jëfandikoo kilifa yi pour mun a am temps Pour ne mu ngi dem waajali boppam pour ñëw dal ci kaw askan wi. Kon kooku amul jom te dafa gaaw fàtte, ndax ñiñ doon yónni ci moom, condition yi ñu ko fekke woon mars 2021, mu toog ci këram di jooy ni xale bu ndaw, sol ay pantoufle toog, jabar ji naan nguur gi Yàllaa ñu ko joxoon, nguur dafa am bakkan, bu jeexee rek jeex na. Anam yooyu mu nekkee woon ba gëm ni nguur gi jeex na, bu ko Yàlla jàppalee ba mu génn ci lool, waroon na xool neneen nu muy doxalee nu dul nii. Te it bu bëggoon réew mi dina moytu luy taal réew mi. Macky Sall bëggul Sénégal de, moom ak ay ñoñom dañuy jëfandikoo Sénégal pour liñ ci am ci alal, waaye gëmuñu Sénégal. Moo tax ma ne ñun dossier bi wàccoo nañ ceeg Sénégal. Dañuy wax respect des institutions, de l'institution judiciaire. Respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee, yéen ñu bari da ngeen ne woon du dem, du dem, du dem. May leen nañu dem rek, ndax ñun xam nañ ni lii ay feni neen la, te am nañu suñuy preuve yoo xam ne war nañ koo teg ci taabalu juge d'instruction. Kon nañ dem uyu ji juge. Waaye bi ñu demee, jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie, jox ko ay audio, jox ko ay kayit, jox ko lépp. Waaye bi loolu yépp amee, gis nañ ni moom Maham Diallo, Maham Diallo du nit ku baax. Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yépp. Waaye bettuma, ndax anam yiñ ko tànnee xam nañ ko, fiñ ko tànnee Sénégal yépp xam na ko. Te li mu def nii dina ko topp ba dundam di jeex, parce que du yombee noonu. Ah, comme nag def nañu loolu, ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa. Kenn duñu këll-këllee, kenn duñu fontoo, kenn duñu jaay doole.